Ki nga xamante ne moo di Mansour Faye, tey dafa bëggoon génn dëkk bi pour dem, nee na dafa doon umra ji. Nee na vol Air France la jël, war ko jaare Paris dem Jidda, wante bu mu demee ba aéroport dañu ko ne: "Monsieur, retournez chez vous, demal nga toog nga xaar, dañ laa soxla." Nee nañ ko en tout cas autorité yi ñoo joxe instruction yooyu ne bu mu génn. Moom nag mu ngi yuuxu wàllu, nee na daal dañu mbiru politique la lu ñu ko bëgg a teewee ci dëkk bi, teguñu ko fenn, kenn toppewu ko dara, voilà. Mais nag saa waay, yow dañ laa dénkoon alalu réew mi, lu ci bëri sax nga am foo jaar ak ñun ñëpp ñu xam ko. Donc victimisation bi waa APR yi di def tout le temps, man je comprends pas. Yéen dañ leen dénkoon les deniers publics, ngeen am lu ngeen ci def te xam ngeen ko, ñun xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Léegi même tubaab yi sax ñëpp xam nañ yéen li ngeen def ci réew mi. Donc il faut attendre, méttiwul fii moom politique du ci am. Képp koo xamante ne laale nga, di nga wuy ji. Bu fekkente ne gis nañ ne sa loxo set na, di nga dem sa yoon. Loolu kay méttiwul, y a pas yàkkamti, parce que tamit li ñuy wax, xaw ma lu rey sa maam, boo gisee lu ñuul dawal. Gis nañu ñi jot a rëcc mbubboo Màkka dem def seen ay film, jaaree fa ñëwaatuñ ci réew mi. Donc duñ leen bàyyi parce que soi-disant c'est la Mecque ngeen koy mbubboo pour daw. Doo daw de, fii ngay toog.